Ausbillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyu beeg ziar bi kilifa groupe bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Sambu, di jaajëfal ñëpp rek. Mag miñ indi woon tey ngir tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, di kenn ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu, doonoon jàmbaar, doonoon ab lëggéeykat, di jaamukatu Yàlla, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuuba. Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Njaa ci sowu Mbàkke Bawal ci atum 1276 hijriya, dëppook 1859 ci miladiya. Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke doom la ci Sëriñ Saydu Mbàkke moom Sayar Soxna Buso moom Maam Maharam Mbàkke. Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke mi ngi yaroo ci keppaaru way juram bi way juram di dem Saalum ngir wuyu ji woote Maba Jaxu Ba, mu ànd ak moom nekk Poroxaan. Ginnaaw bi waajuram génnee àddina la dem Mbàkke Kajoor fekki Sëriñ Tuuba, àggali fa am njàngam ba xam lim war a xam lépp, des fa takkoog moom di ko liggéeyal ba ni sëriñ bi wootee wooteem bu siiw boobu, mu bokk ci ñi njëkk a jaayanteeg moom di ko liggéeyal, di ko rootal lum am jox ko, ba ni sëriñ bi demee Mbàkke Bawal mu ànd ak moom, mu dem Daaru Salaam mu ànd ak moom, mu dem Tuuba mu ànd ak moom, topp Sëriñ Tuuba rek di sàkku ngërëmam, jox ko léppam te masta dellu gannaaw. Moo tax Sëriñ Musaa Ka wax ne, Sëriñ Musaa Ka daa wax ne ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na àllarba ak dibeer lañu xewal, mu daldi buur soobu ci yoonu aljana, jébbal sëriñ bi ab nosam, def kumpa jox ko ab tomam, fu mu tollu sàkkuy ngërëmam, laajal sëriñ daam fekke naa. Keroog ba tey masula taay, masula yàgg fib jataay, masula tekki laxasaay, masula wax ne sonn naa, masula xëy dellu gannaaw, te luñ ko sant mu ne waaw, te du ko wan kenam gu ñaaw, masula wax ne jemp naa, waaw, masula wax ne jàmp naa. Bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, dafa dëgëralaat laxasaayam di soññu murid yi ci wéyal liggéey bi ak yeesal seenu taalube te jiitu ca, comme ni ko Sëriñ Basiru Mbàkke waxee ci Minanul Baaxil Xadim ak Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana ci téere bu ñuy wax Nufsatun Taarixiyatun wa Nafsatun Ilhamiyatun. Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi la sanc dëkk bu ñuy wax Kër Magey ci atum 1896, am fa juróom-ñaari at. Bi sëriñ bi ñibbisee ca déwén sa, mu dem sanc Xabbaan ci atum 1904, am fa 10 at. Sëriñ Tuubaa digal ko mu ñëw féetee ko penku. Boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi njaarim, mu ñëw sanc Daaru Xojil ci atum 1914, am fa at, dem sanc Mbampana ci atum 1915, am fa juróom-ñaari at, dem sanc Saam ci atum 1923. Ginnaaw ñaari at mu sanc Dendey ci atum 1925. Dëkk yooyu yëpp mu doon sanc nag, dara warulu ko woon lu dul sax fa di yar njaboot gi ak taalibe yi ci jaamu Yàlla ak liggéey, di leen xamal seen diine. Bokk na ci ay jikkoom moom Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ak ay meloom. Tabe moom jikko la woon joo xam ne Sëriñ Ahmadu Ndumbe ràññiku woon na ci lool, daawul denc dara dara, ñeme woon lool addiya, ñeme goo xam ne xel mënu koo xalaat. Moo tax Sëriñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy tagg Seex Mahamadou Moussa Mbacke al Karim di niroole ay jikkoom Ak jikko yi ñi toppoon sëriñ bu mag bi. Bam agsee ci sëriñ Mandumbe dafa wax ne ñeme xaddiyak warteef ya, loo am jox ko sëriñ ki niroog sa baay Seex Ahmadu Ndumbeem Bamba. Sëriñ Musaa Ka wax ne sàqi fukk ak sàqi juróom lay bojju jébbal sunu boroom, ndaa Mbàkke kenn du sa moroom, yaatee ba xiif tas àdduna. Moo njëkka fab junney dërëm booleeg wurus wuñ naa ngalam, teg ca loxol Bamba magam, mosula sàkkul àddina. Jumaa ja ngir bañuy sasoo 100,000 la sasoo, te mas la yàq lam fasoo, ku weddi laajal sëriñ Xiisa xanaa. Loolu nag jumaay njaarim ji la ci jublu. Daa warlu woon at mu ne 100,000 ba ni liggéey bi àggee, te loolu lépp yàqalu ko dara ci li ko war ci digganteem ak mbokk yi ak digganteem ak jullit ñi. Sëriñ Musaa Ka wax ne ñi may ci réew mi naaru góor diggante penku ak Kajoor, baa doola mbaati doomi buur, maneesu ko lim jafe naa. May na ma yetti fasi naar, may ma tukkal gu sëf ba daar, sëriñ ma mar jandee ko jaar, ku weddi laajal bampana. May ma fa kër ma xëri njaay, sàqum juróom maa ko fa jaay. May na ma jaam buñ naa ma jaay, bayti la dem liberté naa. Billahi mooma njëkka may 100 te jande wu ko woy, te dub liggéey bam di ma fay, sàqum njariñ ma fëgg naa. Matal kóllëre moo tax bi sëriñ bi demee ci géej gi, moom sëriñ Ahmadu Ndumbe, ñu baari jaaxle, daa feddliwaat kóllëreem, dëgëralaat laxasaayam, ànd ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke, lum liggéey jox ko, mu jox njabootu sëriñ bi. Naka noonu tamit bi sëriñ bi dëkkaale jeg boroomam, bokk na ci ñi njëkk a jaayanteeg Cheikh Mahamadul Mustafa Mbàkke al Karim, jàppee ko nim jàppee woon baayam, lum bay lum bari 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 mu jébbal ko ko, te du ca jëfandikoo dara dara, du moom du ak njabootam. Bokk na ci ay jikkoom moom sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, mën a muñ, ku mënoon a muñ la lool, ànd ak dëddu àddina lool, ragal Yàlla lool. Moom sëñ Ahmadu Ndumbe nag mi ngi wuyu ji boroomam 12 ci weeru korite ci atum 1351 hijriya, dëppoog 1933 miladiya, fee ca Dendey. Di ñaan suñu boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi ilmillah, salatan daimatan bidawaam mulkillah.